Mais dañu bëgg ñëw si actualité li soxal réew mi fi mu nekk nii, muy lu am solo, lu jar a bàyyi xel la, lu jar a bàyyi xel liy jas, ndax baax na nit ñi di xam rek, parce que léeg-léeg rek nit umpale dara tax xëy na xalaatam sori, mu jaaxle wala xelam dem, fekk dafa am lu mu umpale rek te xamu ko. Moo tax baax na bu tollee fii ñuy ñëw de temps en temps di weccoog yéen xalaat, den xamal ne réew mi jàmm rek moo fi am, daal moo fi am, xéwal moo fi am, sutura moo fi am. Tey ñëw dinañ ñëw d'abord si l'actualité. Xam nga, bu ngeen xoolee, bu fekkee miin ngeen programme mu Pastef, moo tax xale yi aussi ma leen di ñaan dal rek, nañ dal rek, nañu dal te xam ne lépp si jàmm lay mujj, incha Allah, lépp si jàmm lay mujj, nañu dal rek. Xam nga, bu ngeen xoolee, maa ngi nuyu Aliou Diop, Seydina Jibril Diagne, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, jërëjëf. Malick Ndaw, ñu ngi lay ziar. Fafa Mbaye, ñu ngi lay ziar. Alaaji Gassama, ñu ngi lay ziar. Réew mi moom tawfeex rek fi am ak jàmm, incha Allah rabbi. Xam nga, bu ngeen xoolee, bu dee miin ngeen programme mu Sidi, ñu ngi jërëjëf, programme mu Pastef. Boo xoolee programme bi, boo xoolee les trois quarts du programme, ñu ngi ko tënkoon si programme mu Cheikh Anta Diop ak Mamadou Dia. Cheikh Anta Diop ak Mamadou Dia, boo xoolee seen programme, trois quarts programme bu Pastef tey si la tënku. Xanaa liñ ci yokk rek mooy loo xam ne ko moderniser, dugal si mel ne ay New Deal technologie yooyu daf si yokku. Mais booy xool base bi mooy programme mu Mamadou Dia ak bu Cheikh Anta Diop. Ñu daan jàngale yu am solo, bëgg sa réew, moom sa réew, defar sa réew, yooyu yu am solo la. Mooy li ngay dégg léegi rek, muy patriotisme bi. Loolu lu am solo, lu bari bàyyi xel la. Nit dafa war a xam boppam, xam démbam. Te it xale yi bi ñu ñëwee dafa am lu am solo lu ñu indi. Xam nga, boo xoolee tey jii, boulevard Général de Gaulle dañu ko dindi léegi, tudde ko boulevard Mamadou Dia, muy lu am solo. Nga xam ne ñooñu ñu ngi fàttaliku li tax ñu fal leen, ñoom ñu war a jubanti. Tey avenue bële nga xam ni moom lañ doon wax avenue Roume, nga xam ni foofu boo xoolee moom lañ def avenue Léopold Sédar Senghor, moo jaar buntu palais, ancienne maison militaire, fi ñu wax maison militaire. Léegi boo xoolee sax bu njëkk foofu la nu mu tuddati, primature nekkoon, dañu ko yóbbu léegi building, mais foofu la nekkoon la maison militaire, mooy avenue Roume boobu. Tey le stade bële di bu bees bi, ñu ngi ko tuddee stade Léopold Sédar Senghor. Donc loolu lu am solo mooy amitié ba ñu tuddee ko Léopold Sédar Senghor. Kon bee di jam ñaar ñu tuddee ko bu Ablaye Wade. Xam nga, yooyu am solo la. Xëy na boobu sax xëy na amoon na avant ñoom ñuy ñëw, mais yëpp fàttaliku rek, ñoom ñu ngi sóor ni war nañu fàttaliku ñii nga xam ne mooy ku mel ni Cheikh Anta Diop, ku mel ni Mamadou Dia, ndax taxawaay bi ñu amoon. Lii nag waral coow li fan yi. Tey gis ngeen président mi ngi dem fële si sommet boobu, président Sonko dem Abu Dhabi. Li tax mu dem fa nag, réew mi ko tax a jóg, réew moo ko tax a jóg. Xam nga, dafa am lu ñu war a financer yu mel ni les industries aluminium boobu ñu waxoon ak le port de Ndayane. Yooyu yëpp dafa am ay lu ñu soxla. Te xam nga tey comme FMI mi ngi laam-laamee, defe naa ni tey ñu dem si réew yooyu nga xam ne ñoom duñ fi ne di wëlwëlu yow, dañ lay financer nga liggéey, lu am solo la. Kon loolu pour débloquer situation bi nii moo tax ñu dem. Te da ngeen si am lu leer bu ñu bésee, incha Allah, ba jàkkaarloog député yi le 28, incha Allah. Defe naa ne lu bëri si li ñu doon wax si après bi dañ ko xam. Xam nga, Ousmane Sonko, li may wax toujours rek, li mu xaw wuteeg gars yi di le silence là dafa am solo. Tekk ji mu tekk, xam nga, moom du fi nekk di tontonte, dafay naan tekk rek ba am lu jar mu tontu. Day boole 10 nit wala nangam, def leen benn kii. Moom moo tax buy dóor rek day dal, ndax moom la mu doon wax rek, bala may def mbir foog mu am lu consistant. Kon loolu si politique boobu la nekk. Assemblée nag de lu am solo la, puisque c'est le lieu par excellence de la contestation politique. Defe naa ne bu le 28 moom yu bëri dana gën a leer si yi fi jot a am ak yi fi jot a xew, incha Allahu rabbi. Xam nga, Assemblée nationale mooy xolu réew mi de. Réew mi, assemblée mooy xolam. Waaw, yëpp fa lañ koy dogale yëpp. Waaw, Fa la ñu koy dogale, fa la ñuy waxtaane mbir yi, fa la ñuy dogale lépp. Le 28 boobu nag moo tax ñu pousse journée des martyrs, yóbbu ko le 7 décembre. Bu ñu si jógee, le 17 décembre dafay nekk journée nationale de la diaspora. Te xam ngeen ni journée boobu lu am solo la si Pastef, taxawaay bi, surtout diaspora dafa am lu am solo lu ñu xeex bu ñu def si changement bi am nii. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la. Waaw, Sonko nag da di borom bayre rek. Moom bu nee tekk ñu waaw fu mu nekk, moom de waxul lu tax mu noppi. Waaw, moom de dafa jël congé. Waaw, ndax war na jël congé? Waaw, congé bi mu àggale ko sax le 21 la waxoon reprendre, mais sa bu noppee ñun tax mu noppi. Keroog ma nga toog aba bayu le 8 bi ma nga doon yor ballon di football, ñun tax muy football? Lu tax mu dajale nit ñi? Te pourtant dialogue dem na si journée des forces armées amee ñi ñaa ngi naan wala lu tax mu xanaa newul si congé? Ba mu reprendre congé bi, anticiper ko, ñu ne tax mu reprendre. Mais y a des urgences, am na urgence yoo xam ne bu amee, gis ngeen voyage bi, bu ngeen defee lu bëri, xëy na annoncé wuñu ko wala nit ñi yëguñu ko, c'est parce que urgence la. Comme FMI ngi lem-lemee, foog ñu lijjanti yi xaalis, ndax projet yi mënta xaar, dañu war a wote budget fi mu nekk nii. Tey rek boo xoolee budget bu mel ni infrastructure bi Déthié yor, mi ngi si 760 milliards fi mu nekk, 760 milliards lépp yaay kii ko en commission. Xam nga li ma wax rek, liggéey bi commission la. Plénière moom wane sa bopp fa am rek. La ngeen ñëw fëgg dënn sama zone, sama quartier, sama dëkk nii, fekk yow lépp voté nañ ko ba noppi. Mais foofu ku ne foog nga wax feeñal sa bopp. Loolu mooy li ñu war a bàyyi xel. Une coalition nag, ak nu ñu ko mën a tuddee, mënta am sans parti bi nga xam ni moo yor nguur gi. Parti bi nga xam ne moo majoritaire moo war a jiite coalition. Loolu moom dafa war a leer, te it defe naa ñi ko seq xam nañ ko, ñi ko seq xam nañ ko. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Lii daal, xam nga, gis ngeen Ousmane dafa am lu bëri lu mu indi si ñun. Dafa am yu bëri yu ñu gars yi daan nelawloo. Yéen da ngeen déggati coow làmb bareetul, concert yi même bu dee am na bareetul léegi. Mais da nga daan dégg coow li Modou Lo, Balla Gaye, diw nangam, yow coow yooyu yëpp déggatoo ko léegi. Concert nangam dina am ba jeex sax doo ko yëg, parce que Sonko dafa jële yu bëri si kiw nit ñi. Waa de war leen ni, parce que li amoon mooy si yooyu lañu daan nelawloo nit ñi, làmb jeeg, coow yeeg, sabar yeeg, nangam ak concert yeeg, tànn béer yeeg, yooyu lañu daan nelawloo nit ñi. Su ko defee nag di tong-tong alal réew suuf. Yéen ngeen ne yax bu ñëwee nag créé benn événement sànni leen yax, ngeen ne si di seeñu. Loolu lañ fi jëlee léegi, indi fi un débat d'idées. Moo tax may wax gars yi leen bu ñu leen woo si yu mel noonu, mais yéen indi leen si da leen wuyu si débat d'idées yi rek, weccante xalaat yi nga xam ne xam-xam lay lalu. Loolu mooy li nga xam ne moo am solo. Waaw, loolu daal mooy li am solo. Réew mi nag, li ma leen waxoon rek, jàmm dana fa am, sutura dana fa am, dal dana fa am, ndax réew mi day Yàlla seetaanu ko, te it mag ñi am na lu ñu fi bàyyi. Loolu moom ñu bàyyi si xel. Gis ngeen ñii ñëpp leen woo si yëngal dëkk bi, bu leen leen si wuyu, ndax ñu bëri ñuy yuuxoo ko dëbaka daal double nationalité la ñu. Bu coow li amee, ñoom feneen seen benn nationalité dëkk bi. Kon ki yow nag yor double nationalité di xam, yow mi yor benn nationalité nga xam mënoo génn fenn ful Sénégal, bu ko fekk si loolu. Nit ñi yeewu nañ léegi, carte moo fi indi nit, carte moo fi indi nit. Loolu ba ko nit ñi xamee la coow jeex. Te it ñu déglu ki ñu war a déglu, Ousmane dañu war a déglu, moo yor ci gul guyam. Nee naa leen moom bu waree wax dana wax. Waaw, te nag incha Allahu rabi day ah, wallahi wallahi wallahi. Xam nga, gis ngeen ah, Ousmane Sonko fait du Wade sans Wade, du Wade sans Wade. Gis nga Ablaye Wade, ba gars yi ñëwee di cëppi cëppi tubaab bi, da leen fi ñukk dem si pays arabe bi, li jënd fa ñëw defar réew mi. Waaw, tey jii loolu la gars yi comprendre. Fi mu nekk nii ñu ngi si réew yi, foofu la ko yaba Ousmane avant Ousmane ak Diomaye réeroo wuñ si tukki bii Sonko dem, réeroo wuñ si, ah, réeroo wuñ si, ndax xam na ni dafa dem si lijjanti lu jëm si réew. Moo tax ngeen dal rek. Man yaakaar naa ni jàmm dana amaat, incha Allahu rabbi, jàmm dana amaat. Ñu ñaa ngi si ñaan, ñu ñaa ngi si waxtaan. Te gis nga nag, gis nga ñii di cëppi cëppi nii, ah wala ñii di cëppi cëppi nii, bis bu juyee seen mbir benn lañ ci leen di def, dootu leen dégg, dootoo leen dégg, dootu leen dégg, wallaahi dootu leen dégg de, dootu leen dégg, dootu leen dégg de. Xam nga, gis nga ñi ne si biti di wax, xam nga yow boo defee sa tooxi doon daw génn réew mi.
Gars yi dañu leen di seetaan rek, añu mool lañ leen def. Xam ngeen añu mool? Añu mool moom, lu mu gën a naaje gën faa neex. Loolay añu mool. Ndar-ndar dañ koy wax léeg-léeg, añu mool, lu mu gën a naaje rek gën faa neex. Ah, wiiri wiiri jaari ndaari, wiiri wiiri jaari ndaari. Bu la alal taxee nga dëddu sa réew, dëddu sa njaboot, dëddu sa lépp dem, wallaahi di nga ñibbisi. Waaw, añu mool nag jarta yàkkamte, wallaahi. Liberté moom, gis ngeen jàmm dal, liberté, lu ko waay jënde jar na ko. Waaw, lu ko waay jëndee jar na ko. Waaw, xam nga li may wax si biir, xam nga, gis nga tey boo toogee Jomaay, ñaari question nga koy posé. Jomaay, ñaari question. Benn bi mooy lu tax nga doon xeex Macky Sall? Ñaari question mooy foo toll si projet bi? Man su ma toogoon nag tey Jomaay, ñaari question yi laa koy laaj: lu tax nga doon xeex Macky Sall ak foo toll si projet bi? Pour nga xam li nga bëgg xam lépp. Ñaari question bu si tontoo rek, lépp day leer. Xam nga Jomaay dafa am lu ko Sonko defal lu xamante ni lu musul, maanaam benn mi ngi soog a am si réew. Li ko mu sell mi defal musula am. Du ngeen ma lu mu ko defal? Ma ne du ngeen ma laaj lu mu ko defal, lu Jomaay defal Sonko, lu Sonko defal Jomaay, mu sell mi lu mu defal Jomaay, li ngeen may laaj. Ñu ngi nuyu Rasoul, jërëjëf. Eva, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Nañu sa question léegi, deuxième heure nañ si ñëw. Waaw, lu mu ko defal, maanaam da koo demal marché, toggal ko, yekkal ko, dankal ko, sàqamil ko, ne ko wanaasul. Waaw, wanaasul rek la ñu sant. Loolu la mu sell mi defal Jomaay: demal la marché, toggal la, yàkkal la, dankal la, sàqamil la, ne la wanaasul. Pour ngeen ma comprendre, moo tax ñu naan ay falu ko, fal na ko. Yàlla mooy fal de, waaye ki joxañ mooy Sonko, te Yàlla loo xam la ko jaarale. Ku la defal loolu mënatoo ko fay. Leneen loo def na ngay góorgóorlu, mënatoo ko fay, te Jomaay xam na loolu. Kon loolu moom ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax a baax bu baax. Waaw, xam nga li may wax nit ñi toujours rek, gis nga dafa am loo xamante ni, gis nga ndaw yi, ni ma leen dénk rek mooy lii: yor njàpp foo toll, bari looy def istixfaar, bari lay julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te taxaw fas yéene taxaw sa ñaari waajur. Gis nga boo joxee sa ñaari waajur cër bi nga leen war a jox, di def istixfaar te yor njàpp foo dëkk, di julli si Yonent bi, boo tëddee na lool, kenn mënu si yow daal, kenn, kenn, kenn. Loolu rek mooy gàllaaj. Waaye toog fanaanay wér ak yendu si kurus gi jaru ko. Wallaahi, wallaahi. Tey nag réew mi dana am jàmm de, incha Allahu rabbi dana am jàmm. Te di ngeen xam dara bu Ousmane Sonko ñibbisee le 28 ak ba jàkkaarloo député yi, wallaahi da ngeen xam ne day jàmm dana amaat de. Wallaahi jàmm na amaat. Te nag wallaahi léegi gars yi jub si liggéey bi de, léegi léegi incha Allah ñu jub si liggéey bi, léegi ñu jub si liggéey bi, wallaahi. Waaw, sutura mooy lépp. Sutura, dund si sutura, dem sutura. Gis nga alal jeeg milliards yeeg millions yëpp lañ koy bàyyi. Li am solo mooy am loo suturloo, dund si sutura, ñoo xam ne sutura nga dem si sutura, loolu rek am solo. Waaye man defe naa gars yi réeroo wuñ de, wallaahi réeroo wuñ, réeroo wuñ de. Wallaahi li coow li bari bari bari, avant Ousmane di dem, dem na seeti Diomaye, waxtaan nañ sa kër soxna su ndaw si. Ba muy dem su Diomaye ko gunge ba Petit Palais. La ñu fa wax nag ump nañu bëri. Nañu am yaakaar rek ni jàmm dina am. Waaw, nañu am yaakaar ni jàmm dina am. Waaw. Effectivement nañu def ndànk, jàmm dana am de, incha Allah. Li Sénégal liggéey 2021 ba 2024 mënta nul, mënu la nul, mënta nul, wallaahi mënu la nul de. Waaw, xam nga coopération internationale avec les pays arabes dafay mën a koy andi. Tubaab bi duñ la jox xaalis wala dañ lay jox di la topp ba doo liggéey dara. Ñeen seen projet bii danañ la jël ko financé, incha Allah rabbi. Man loolu laa gëm de, wallaahi loolu laa gëm. Yaaya Ba ñu ngi lay ziar, Idrissa ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, Xaadim Njaay ñu ngi lay ziar, jërëjëf. Ah si non, jàmm dina am de, wallaahi wallaahi wallaahi. Nañ ko ñaanal rek, nañu ñaanal Jomaay rek, Yàlla dina ko delloo si incha Allah rabbi. Wallaahi ah dina ko delloo si de, wallaahi. Gis ngeen day Jàmm rek ay am de. Li tax nit ñi doon xeex, Yàlla dana ko def.